Salaama rabbina daa'iman amma bi sahbihim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أفضل الموجودات سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل الباهرات، ما تعاقب الملوان وطلعت النيرات. ورضا الله الخالد عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا أحمد بن محمد السالمي التجاني، سقانا الله وإياكم من بحور فيوضاته بأعظم الأواني. ورضا الملك العلام عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا الحاج مالك عليه رضا المالك، وعن سائر خلفائه ومقدميه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu ziyaara di ko teg ci suñu loxo kilifa ki nga xam ni moo tooge toogaayu wayjur yi ci jataay bi, di Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Ñu jox ko ko mu tegal nu ko ci loxo wayjuram, kilifaam, alxalifa Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadoul Mansour, ataala allahu baqaahu wa amaddahu bisixati wal aafiya, mook rakkam yu baax yi mu feggool, suñu baay, suñu wayjur Seydi El Hadji Malick Sy Abdoul Aziz, yal na ko Yàlla gën a dëgëral, mook suñu wayjur Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ak mboolem njabootu suñu maam Seydi El Hadji Malick yëpp, la cay doom, la cay sët, tabaarakallahu. Ñu nuyu mbokk yi fi teew ak mbokk yi ñuy teewlu ci biir ak ci biti, di jotal kàddu nuyoo ak kàddu ziyaara ci mboolem kilifa yi nga xam ni ñi ngi ci biir réew mi te ŋànk diine ji, ŋànk réew mi. Tabaarakallahu, Yàlla dafa dogal ñu ngi ci tëjtalu buntu fukkeel bi, muy bunt bi nga xam ni Muhammadunil Busari radiyallahu anhu dafa ci sàkku lu faj ay aajoom, waaye di ca déeyoo, muy déeyoo boo xam ni nag, tabaarakallaahu, dox na digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëm ci boroomam. Mu tàmbalee ko ci waxtaan Boo xam ni ki muy waxtaanal yi paase yépp ci bunt yi jiitu, moom Muhammadul Busari day wax, waaye yonent bi ci damirul ghaib lay wax ak moom, te mooy ki fi teewul te nga bëgg a wax ci moom. Huwa alladi tamma maanaahu wa suratuhu, huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu, ba mu jeex. Fu muy waxee rek damirul ghaib lay jëfandikoo, te mooy ki fi teewul nga bëgg a wax ak moom. Waaye ci bunt bii nag dafa mel ni yonent bi dafa teew ci kanamam, sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax mag ñi ni sax kuy jàng ba yegsi ci bunt bi, boo ko yëgee boo ko yëgul, yonent baa ngi teew. Moo tax mu tàmbalee ko ci yaa akrama rusli, muy xitaab. Boo demee ci yeneen nusxa yi ñu ni yaa akramal xalq, muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yow mi gën a tedd ci ñi Yàlla bind, man Muhammadul Busayri maa lii awma man aluuzu bihi siwaak, awma ku may wéeru ci ginnaawam ku dul yow. Kañ? Mu ne inda xululil xaadisil amimi, keroog ba nga xamee ni xew-xew bu matele ba, te mooy yowmal qiyaam, man awma ku may wéeru ci ginnaawam ku dul yow. Mu mel ni dafa def yonent bi dafa jëfandikoo adaatu xasr, te mooy siwaaka. Waaw, ku dul yow daal awma ci moom soxla. Ndax wax nañ ni yowmal qiyaam mooy bisu détail, ci la Yàlla di détaillé dossier yi nëbbu. Wa kullu insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran. Waaw, waxul adxalnaahu, alzamnaahu la wax. Waaw, lu ne ci sa kaw rekk di la wër. Xam naa tubaab yi sax foofu la ñu génnee yi xew léegi ñuy wax drone yeeg yi ñuy wax clouding, nga xam ni ci kaw jaww ji wala ci satellite yi lay nekk, muy denc ay données. Donnée bu ñëw rek mu contracté ko, waaw, naj ko ba kenn du xam sax ndax denc nañ koom denc ñu ko. Yàlla nee na nag boo ñëwee yowmal qiyaam, kitaaban yalqaahu manshuuran, danga ko fekk ñu tàllal ko. Ñu wax ni mboolem yonent yi li ñuy tedd tedd, keroog ku nekk sa bopp lay doy. Ndax wax nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa ñu koy gis danañu daw dem ci suñu maam Aadama, ndax mooy abul bashar. Bu ñu demee ni ko yow kat la Yàlla njëkk a bind, yaay baayu xeet wi, yaay baayu askan wi, demal wax ak sa boroom. Ndax dañuy fekk booba suñu boroom toll ci mer moo xam ni musu koo mer te dootu ko mer. Ñu ne ko yaay baatu askan wi, yaay baatu xeet wi, kon demal wax ak sa boroom. Mu ni nafsi, taluma kenn, sama bopp laa tal. Ñu dem ci suñu maam Ibrahim mu wax loolu, ñu dem ci Sayyiduna Nuux mu wax loolu, ñu dem ci Sayyiduna Muusa mu wax loolu, ñu dem ci Isa bnu Maryam mu wax loolu. Ñu ne a pexe amul.
Nañu dem jëli ki ñu ni moo tax ñu bind ñépp nag, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom bu ñëwee lu muy wax? Ummati, ummati, ummati. Moo tax ku ko yaakaar, koo yaakaar ku dul moom rek yàq nga. Waaw, moom rek moo jare yaakaar. Moo tax Muhammadul Busari wax ni man awma ku may wéeru ci moom ku dul ki nga xam ni moo gën a tedd ci ñi Yàlla bind, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi ida alkarimu taxalla bismi muntaqimi. Walan yadiqa, du xat, rasulallahi ay yaa rasulallah. Nee na sa dayo du xat ci man, ndax aljaah wal wijha mooy lu lépp loo xam ni nit ki boo koy tudd tuddaale ko rek, loolu mooy jaah. Waaw, dayo ni nga toll, ñu jële ko ci jë. Xam naa wolof sax foofu lu ko jële, aljiha ca lañ ko jële, muy aljaah. Mu ni sa dayoo yow yonent bi du xat ci man. Keroog ba nga xamee ne ki ñuy tuddee alkarim min asmaillahi alxusna, te mooy Yàlla, taxallaa, boo demee ci yeneen ni riwaaya ñu ni tajalla, at tajalla, at tajalli wa taxalli. Ñu ne at taxalli asaxu riwaayatan, at tajalli asaxu diraayatan. Waaw, Yàlla, bu ñu nee falamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakkan. Waaw, moo tax mu garaaw. Waaw, mu ne nag su fekkee ni Yàlla turam bi ñuy wax muntaqim te bokkul ci asmaul afaal yi la bokk, yi Yàlla di jëfandikoo. Sëriñ Ahmad wax na ko, am na lu Yàlla bind te bëgg ko, lu mu dogal te bëgg ko, am lu mu bëgg te dogalu ko. Waaw, am na lu mu dogal te bëgg ko. Waaw, waaye ci nguuram la bokk. Moo tax nitu Yàlla yi dañ daan wax ni bu ñu toogee ci doj, bu ñu toogee ci nen du toj, ndax taazibul mutiix allazi lam yaasillah. Ki jaamu Yàlla ba jot, ba ngoon jot mu war a jot payooram, mu ñëw Yàlla ni ko yow mii tey sama coobare mooy bu ma seetee dossier yi tooñ nga ma fi te yëgoo ko. Ndax bakkaar yi am na ci yoo xam ni dafa sew. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna al abda la yamalu bi amali ahli al jannati xatta lam yabqa baynahu wa bayna al jannati illa ziraa. Waaw, nee na nit dana jëf-jëfu al nitu aljanna, jëfi aljanna ba war a dugg aljanna, ba dara desul digganteem ak aljanna lu dul luy tolloog xasab. Fa amala bi amali ahli naar fa daxala. Waaw, loolu day am, te bu boobaa Yàlla coobareem rek ak maanu téem. Xaw nañ ni nitu Yàlla ba sax ba ko Yàlla laajee ni ko loo bëgg ma àtte la ci sama maanute wala ma àtte la ci sama yërmande, mu ne ko Yàlla àtte ma ci sa maanute. Suñu boroom ni ko bu ma nattee day. Moo tax foofu la yonent bi waxee ni man xuusiba uzib, képp koo xam ni Yàlla woo na la, maanaam mbugal gaa ngi tàmbalee ci regle gi, ndax ni yowmal qiyaam tàngee, ni mu xatee, la ngay yëg ci sa xol, ñu war laa téye. Yéen ñii ci àdduna rek am na ñoo xam ni bu ñu leen nee ñii saytu li ngeen di liggéey tey la ñuy xëy si, balaa ngoon nga ñàkk tooy xepp.
Yowmal xiyaam nag yàkkamti wuñu dara, bu ñu lay audité faaw nga ñaq, waaye yowmal xiyaam Yàlla yàkkamtiwul daraam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku Yàlla di régler keroog booy boo xam ni yaa ngi ci mbugal, donte sax tàbbaluñ la safara, waaye jëmmi toog di la seet rek. Tax yëf yi yombul de, ñoo yaakaar ni yomb na rek. Moo tax ki deful dara, Yàlla ni man natt naa sama maanute ci moom, damay seetaan. Muhammadul Busari nag ni keroog booba maa ngi ñaan yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa dayoo ci man bu ci dara wàññeeku. Foofa nag mu def li ñuy tuddee taalil, ndax xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na loo xam du ko seetaan, te li tax du ko seetaan moo di fa inna min juudika, waaw, fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi wal qalami. Xasida bi nag ñi contre mag ñi wax nañ ci lu bari, am nañu ci yegg ci ni Muhammadul Busari kaafir la. Waaw, man amoon naa ci benn professeur, waaw, dugg ci classe bi daan ni am na benn waykat bu way ni fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi wal qalami. Mu ni kaafir, ni naar yi waxee rek, kaafir fi naar yi la maxaala, kii safara la jëm. Déggul li mu wax. Ah, te Muhammadul Busari nag, ah, como du ko weddi. Ka doon wax loolu fii ñu toll mi ngi ci cellule am. Waaw, xabaar yi ma mujjee jot ci moom, mi ngi ci cellule am, buur a ko jàpp tëj ràpp. Waaw, waaw, moo tax nañuy wattandiku yëkkati baat yu ñaaw ci suñuy kilifa, surtout kilifa boo xam ni Yàlla jox na ko cër ba noppi. Waaw, waaw, moo tax mu ni ko fa inna min juudika dunya wa darrataha. Loolu yonent bi moo ko jëkk a wax sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi dafa wax ni keroog, ndax daf ni fa inna min juudika, bokk na ci sa tab yow yonent bi, adduniya àdduna, wa darrataha ak nawleem bi ñuy wax alaxira. Mu ni ko min boobu minu tabidiya lañ koy wax, mooy lenn ci sa tab la bokk, àdduna ak alaxira. Waaw, wa min ulumika, bokk na ci sa xam-xam, ilma lawxi wal qalami. Foofu nag moo naqari ñu bari, loolu la ñuy wax ni nee nañu al lawxu wal qalam mënul nekk bokk ci xam-xamu yonent bi, te lawxu wal qalam Yàlla li mu ko binduloo mooy li nar a xew fii ci àdduna. Dafa mel ni kuy bind scénario rek, scénario bi fii la yam. Yonent bi nag li ko Yàlla xamal ëpp na fii, ndax wax nañu ba wax ñu yowmal qiyaam. Moo tax wa min ulumika ilma lawxi wal qalami, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na awalu ma xalaqa allahu alqalam. Gannaaw bi ko Yàlla bindee, li Yàlla njëkk a bind mooy xalima gi bind, objet nag la, Xëy na pour ñu dégg ko rek ñu tuddee ko xalima. Mu ni bi mu ko bindee daf ko ni uktub, qaala ma aktub, daf ko ni bindal, mu ni ko lan lay bind? Yàlla ni ko bindal li ma bëgg a amal ci àdduna yépp, li ci nar a xew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ci benn xadis boo xam ni Ibnu Jaabir moo ko nettali. Ibnu Jaabir dafa wax ni dama laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jaabir ibnu Abdullah al Ansaari, qultu ya rasulallahi bi ummi anta wa abi axbirni an awwali cheyin xalaqahu llahu taala qabla al ashyaa. Maa ngi giiñ ci sama baay ak sama ndey, maa ngi lay laaj lan la Yàlla njëkk a bind bi mu laataa bind dara. Qaala yaa Jaabir, inna Allaha taala xalaqa qabla al ashyaai nuura nabiyika sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko Yàlla bi mu laataa bind dara sa leeru yonent bii la bind. Min nuurihi wa innahu id araada allahu nashatana abana min nuurihi wa adaafahu ila nafsihi tashrifan li zuhurihi fa jacala dalika nuura yaduuru bilqudrati xaysu shaa allahu azza wa jalla. Mu def leer gi nag muy wër. Nee na nag topp nag mu bind fi dalika al waqt al lawxu walam takun fi dalika al waqtu al lawxu wala qalamun. Booba Yàlla bindagul sax lawxul mahfuz ak alqalam. Kon yonent bi jiitu na loolu. Moo tax loolu Muhammadul Busayri wax tegaat ci leneen, ndax Seyduna Abbas radiyallahu anhu dafa nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi nga xamee ne Xalima ñëw na ci moom di ko jëlsi, te booba yonent bi 41 guddi la dundagum ci kaw suuf. Seydina Abbas nag wax ni dafay xool yonent bi, di ko xool ba mu yàgg, di ko fixé, yonent bi gestu. Fa qaala hal min xaajatin yaa am, ndax danga am loo soxla moo tax nga di ma xool? Seydina Abbas ni ko lamma rafaatka Xalima wa anta ibnu arbaina yawman raaytuka tuxaatibul qamar. Man de li ma jaaxal mooy keroog ba nga amee 40 guddi te Xalima ñëw di la jël si, gis naa la ngay wax ak weer wi, yow yonent bi. Waxoon na ni ñeenti liir, ñeent ñaar ñoo wax ci seen berceau. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi lan nga doon wax ak moom, ndax lang bi làkk bi nga doon wax ak moom dégguma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko bi ma Xalima di jël mbootu giñ ma boote woon daf ci am buum gu laxasu ci sama wetu ndeyjoor, bu ma buum gi riisoo nag ma bëgg a jooy, sama rongañ nar a toq. Moo tax mooy arrahmatul muhda. Yonent bi ku bari yërmande la, ci ba muy xaleel sax yërmande ma ngi ñëw ngir ñeewante njabootam, ngir ñeewante xeetam. Nee na bi ko bootu gi riisoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ma bëgg a jooy, nee na weer wi ni ko bul jooy, xanaa xamoo ne sa benn toq ronkoñ bu tàbbee ci kaw suuf gàncax dootul sax ba ba Yàlla diwal buft. Nee na Ma xëccaat sama ronqañ, muñe jooy yi sama yërmande ci sama xeet. Moo tax di ngeen gis suñu kilifa yi léeg-léeg ñu def loo xam ne da ngay laajte waaw lu tax, lu waral loolu. Xam nga léeg-léeg nga dégg Serigne Cheikh mu waxtaan ba mu yàgg almaktuum mu ni waay tàccu leen waay, ñépp tàccu. Loolu ci yonent bi lañ ko royee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxee loolu, Abbas dafa tàccu. Mu def la suñu bàyyi Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour daan def, ma demam ma dikk. Mu ne Abbas ma demam ma dikk. Abbas ni ko dikkal. Mu ni ko xanaa xamoo ni bi ma wëlbatikoo ci sama wetu càmmoñ buum gi riisuma ma nar a jooyaat. Mu ni ma yow Muhammad, laa tabki yaa xabiballah, fa law waqaa min dumuika qatratun ala al ardi lam tunshaqa xadraa ila yawmi alqiyamati. Mu ni ko xanaa xamoo ne benn ronqañ bu daanu woon ci kaw suuf luy ñoral gàncax dootul génne ci kaw suuf. Nee na fa sakattu shafaqatan ala ummati. Nee na Abbas yuuxuwaat tàccuwaat. Mu ni ko ndax ma demam ma dikk. Abbas ni ko dikkal. Mu ni ko xanaa xamoo ni, Abbas ni ko waaw ndax yaa ngi doon dégg li te yow booba liir nga, ndax yaa ngi doon dégg li weer wi wax ak yow? Mu ni ko Abbas xanaa xamoo ni wallazi nafsi bi yadihi laqad kuntu asma'u sarira alqalami ala allawxi almahfuz wa ana fi zulmati al ahsha. Loolu doy na dalil. Mu ni ko dama daan nekk ci sama biiru wayjur ci lëndëmu biir, mooy zulmatul ahsha. Nee na may dégg riddi ga xalima di riddi ci kaw lawxul mahfuz. Mu ne ko xanaa xamoo ni Yàlla bind na 124 000 malaayika ci nombre yonent yi. Mu ne ko 124 malaayika yooyu Yàlla mi ngi leen tasaare ci kaw asamaan ak suuf, bind juróom-ñaari montagne. Mu ne ko montagne bu nekk, montagne bu nekk lu toll noonu ci lim bu ma mënula lim man Muhammad, Yàlla xam ko, mi ngi ci ay malaaka ñuy sàbbal Yàlla. Mu ni ko xam nga kan la ñuy sàbbal? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko jaam bu ñu tudd sama tur mu julli ci man. Nee na yiw woowu yépp jaam booboo ko moom. Moo tax bu ñu la nee benn salaatul faatiha dugal na la aljana, war nga ko gëm. Ala maratan minha minan naari fidyatun. Benn peru salaatul fatiha, Cheikh Alxaaji Malik nee na njot la ci safara. Waaw, moo tax Muhammadul Busiri wax nag ni ki
على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بصحبهم.